Mooy Karma épisode 18. Ma am nag lu ma seetlu loo xamante ni si dafa doy waar lool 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 lool. Après nag mun ngeen def seen commentaire ci suuf. Tey jii dañu gis Lamine ak jabaram muy May. Ñu gis seen histoire tey dafa doy waar lool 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 lool. Maanaam ñoom ñaar xuloo nañ xuloo bu méttee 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 métti. Loolu yépp nag li nga xamante ni si moom moo ko indi, maanaam histoire boobu yépp mu ngi jugee ci ki nga xamante ni si mooy Lamine. Nan la jugee ci Lamine? Lamine dafa nekkoon xale bu ndaw, daan foo di foo di foo di foo. Yàlla dénk na ko soxna May. Ba mu jugee seen kër, dañ ko jël ñu taaj ko, xamal ko ni booy sëyi, maanaam boo eggee da nga war a muñ, topp sa ndigalu jëkkër, tarbiyu ko, maanaam taxawu ko daal ci bépp boor. Te bépp jigéen boo xamante ni si muur nañ la, kàddu yooyu noonu dinañ la ko wax. Ku góor ki nga xamante ni si nag moom mooy jël soxnaam, dinañ ko dénk aussi na ko toppatoo, na ko yiir, na ko yërëm. Lamine nag loolu yépp defu ko lu dul di ko fen. Te jabar ju mel la May, ku ko amoon jël, parce que maanaam góor bu ko amoon sax day jël, ndax ni mu taxawoo jëkkëram yombul. Gis ngeen ko ci ginnaaw, Lamine am na fi problème xaalis, ñu waxtaan ak moom, mu dem patron jox ko 10 millions, mu ñëw jox ko ko. Loolu nag mbëggeel weesuwu ko. Am nañu ko man, mais am nañu ko manut. Li manqué ba tax na ñoom ñaar seen histoire metti woon lool, muy ko fen bi nga xamante ni si nii Lamine mu ngi ko doon fen. Te ñaar moo am loo xam ne moo ngi nekk si ñun ñëpp, suñu jigéen ñi bokk. Mën nañ nangu nga def ñu lu nekk, wax ñu lu nekk. Ñaar yi laa xam ne ñun moom loolu mënuñ ko nangu. Muy lan? Muy doxaan, nga takk ma ba pare bàyyi ma fi dem di doxaane. Ak beneen bi topp mooy fen. Gis nga sa jabar boo ko takkee, lu mu ndaw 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 ndaw, lu mu tuuti tuuti tuuti, bul ko xeeb. Lépp looy dugg, lu mu ndaw, bul ko xeeb. Toogal yéen ñaar ngeen waxtaan, nga ne ko: "Ah, man de, man maa ngi waaj def nangam nangam." Xam nga, bul ko xeeb, mu waxal la, parce que moom lu ma tuuti tuuti moom moo la ëpp xel. Su fekkee nag lim la xelal moom ñor, njortu nga ni lii kat baax na, su ma ko defee dinaa gis ay résultats yu baax, bon, nga def ko. Soo ko gisul aussi, nga ne ko: "Ah, man de nangam nangam li laa bëggoon def." Man loolu laa nangu, mais pas que nga di ko fen. Dëgg la, Lamine moom ak exam dañu bëggante woon, waaye Yàlla dénk na ko soxna. Exam am na problème ak jëkkëram ba jëkkëram fase ko. Damay toog ak sama jabar ni ko: "Ah, sama ex bi daf ma woo ni moom ak jëkkëram dañu am problème ba jëkkëram fase na ko, te nee dafa bëgg ma jàppale ko, dama bëggoon dem dimbali ko." Su waxtaanee ak moom ci loolu, mu déglu ko ba xam lan la koy wax. Bu mu ko xeeb, maanaam li mu koy wax bu mu ko xeeb, na ko déglu. Gis nga tamit, gis ngeen xaritam bi, xaritu Lamine bi, toog nañ waxtaan ak moom ni ko nga bàyyi sa fen bi te nga wax ko dëgg. Benn bi topp, nga responsable, nga responsable ci kër daal. Góor dafa war a responsable. Responsable nag nekkul ne dangay ñëw ci kër gi di yuuxu xale yi, gëdd sa jabar, xam nga, di dóor. Loolu du responsable de. Sa jabar def na dara rek nga dóor ko, te doom def na dara rek nga dóor ko, loolu du responsable. Responsable mooy nga gis dara ci kër gi loo xamante ni si warul am, nga woo leen ba ñu ñëw, nga leen nangam ji nga xam ni kat gis naa ko fii, bu ëllëgee bu mu amati, loolu neexuma. Sa jabar danga koy teel a wan fulla, wan ko ni ko man dama responsable. Mais nag góor dafa lëndëm lool, parce que Lamine la mu wanoon May ak li nga xamante ni si ba mu ko takkee li mu andi nekkul benn. Waaw, nekkul benn. Loolu lañu remarqué si ki nga xamante ni si moom mooy Lamine, parce que góor yi léegi moom dafa am loo xam ni mu ci ñoom, maanaam dañuy def rek suñu devoir, muy que maanaam li nga xamante ni si war nañu suñu diggante ak ñoom nañ koy def di ko matal chaque jour. Mais ñoom Ñun mënuñ leen a jël teg leen ci yoon bi, parce que ñoom duñ ko nangu. Mais am bon, am nañu koy nangu, parce que bu ñu xoolee May li muy defaral jëkkëram yëpp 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 yëpp, mais teewul moom mu ngi def la ko neex. Xam nga léegi jigéen boo xamante ni si nii dafay sonn si jëkkëram et tout, tey buy demoon bay di takk ñaareel sax du ko wax, day dem takk li muy takk, ñëw ne ko takk naa ñaareel, toog di ko xool. Mais loolu du respect. Sëy da nga war a respect sa jabar, da nga war a jox respect. Xam nga, wax ko sa bopp lépp looy dugg, bu leen réeroo daal. Te gis nga May moom xam nga dakaa nangul lépp, di ko wax léppam, nëbbul ko dara daal, nangul ko tamit lépp nag, nangul ko lépp. Moom manqué wul dara. Boo xoolee moom manqué, Lamine manqué wul dara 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 dara. Am na yeneen jigéen yu mu doon bu Lamine ñëwee ni ko waaw dama am problème nangam nangam, du ko sax faale, du ko sax lijjanti. Wala ni mu amee xaalis noonu mu romb ko fi jàll. Bari na fi léegi ñoo xamante ni dañuy jël seen jabar financé ko, financé ko ba seen jabar am xaalis, pare teg leen fële. Dangay gis ñoo xamante dañuy jël seen jabar yóbbu leen Europe, ñu liggéey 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 ba développé, ñu leen fa ñukk. Bari na fi, gis nañ ko fi, gisati ko fi, trompe yoo xamante ni si teguñ ko fenn. Te gis nga May mu ngi toog, mu ngi yor xaalisam, mais demut. Su ko neexoon mu bàyyi ko fi. Gis nga mook patron, patron am na xaalis. Su nekkoon beneen jigéen la, mën naa jël Lamine teg ko fële, topp patron am, parce que patron am na xaalis, mais defu ko. Ba tey tamit ñu ngi liggéey di ñëw di financer ci kër gi. Gisoon ngeen temps yi passé goroom ñu réagiré, ñu dal ci kawam. Gis nga, te moom déjà day def ay teraanga yépp di ko andi. Loolu yépp nag mu ngi koy def ngir mbëggeelam, cofeel bi nga xamante ni si nii mu ngi ko am si Lamine. Ngalawaay boo amee jabar ju la taxawoo noonu, mais delloo ko lim la jox, delloo ko cër bi nga xamante ni si nii jox na la ko, delloo ko ko moo gën. Ndax lu mel noonu yombul, jabar ju noonu, mais delloo ko lim la jox, delloo ko cër bi nga xamante ni si nii jox na la ko, delloo ko ko moo gën. Ndax lu mel noonu yombul. Jabar ju mel noonu bu la ko Yàlla dénkee, da nga ko war a toppatoo, jàpp ko sa loxo. Te gis nga moom dafa neex a jubóol sax, dafa neex a jubóol. Et puis jigéen bu oyof la, loolu yombul. Jigéen bu oyofee noonu yombul, parce que li mu def nii, jigéen bu oyof weesu loolu.